Ñu ni carrément marchand ambulant yi danoo amatul yaakaar ci le nouveau régime. Loolu moo tax nuy jël li nga xam ne nag moo di gaal gi. Alors tey jii loolu dafay doon bunt pour nu mën a waxtaanee déclaration bi président bi premier ministre Ousmane Sonko def tey fële ca Patte d'Oie, ginnaaw bu nuy amal li nga xam ne nag moo di jëmbatum garab, mu jëmbat li nga xam ne nag moo di mango. Yaa Alburax xaw ma gis ne sa morom xamee wala ne mango guy ba léegi.
Non, benn waay moo ñëwoon a sànqlu quoi. Ma ne naa ko parce que ma ni ko ma xoolaat, ma ni ko mun ma guy, ma ni ko lii mango la.
Naa leen yóbbu Waalo pour ngeen xàmmee guy ak mango.
Ñun ñuy yéeg watt buy ba tey.
Maa leen dégg ku nekk naan sa morom noonu lii mango, kii naan lii guy la. Mais tey jii nan nga jàngatee discours yi nga xam ne moom la premier ministre yëkkati na ko? Parce que tey jii dikkaat na ci fondamentaux yi nga xam ni fekk na ko ci régime bi bu nu ñëwee, mu nuy xamal ni carrément dëng na, dinañ ko jubbanti fii ak ay fan yu néew, dinañ si waxtaan ak li nga xam nag moo di sénégalais.
Man dama gis d'abord benn leader boo xam ne bu dal, bu ànd ak simplicité. Man bi mu wàccee, ma gis le premier ministre Ousmane Sonko, vraiment dama ni kii ba tey fàtteegul li nga xam ni moom moo ko fal. Mais un premier ministre serein boo xamante ni si nii aussi tout le temps, xam nga dama ko wax démb, ma ni ñi nga xam ni tey dañ leen a fal, kenn ku ñu nekk ci sa biir bureau. Dañu maam non martyr, dañ leen war a def ci benn tableau boo xam ne ñoom dañuy toog di jàkkaarloo ak moom. Jàkkaarloo ak ñoom. Nga xam ni saa yi ñu yëkkati seen bic wala xale mi war a signé, bu ñu xalaatee ni ñii ñoo sacrifier seen life, seen bakkan pour que ñoom ñu mën a toog fii di signé, ñu xool bu baax a baax li nga xam ni dañ koy signé ci turu askan wi. C'est extrêmement important. Mais tey Ousmane Sonko, maanaam discours bi nga xam ni jël ci temps nag waxtaan, maanaam dafa lancer encore une fois, maanaam man li may seetlu mooy saa yu jëlee kàddu dafay tegaat raay, maanaam dafay delloo si ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi ci li nga xam ni moo di raay bi, parce que nag li ñuy dérailler dafa bari trop.
Bougane génnagul ak Thierno Bocoum.
Bàyyi.
Ndax damay laajte rek, ah dama seetlu kat Ousmane Sonko bu génnee midi, 15 heures Bougane génn na, te kay actuellement moom 11 heures la génn, actuellement il est 16 heures passé de 8 minutes, te gisaguma Bougane génn wala dafa yëgul tey génn na wala.
Bougane yàgg naa gis nga Bougane mook Thierno Bocoum fi mu ne nii, ce qui est malheureux mooy que ni ñoom dañu fekk ne laa ko mën a misaale, gis nga maanaam dañu maanaam opposition li ñu bëgg a forcer moo ñoragul en fait. Pour dire vrai. Léegi nag il fallait que ñoom, gis nga 3 mois yi passé nii yëpp, mënoon nañu toog observer, mais li ñu bëgg a forcer nii, sénégalais yi dañu fekk sénégalais yi toll seen diggi bëgg Ousmane Sonko ak Diomaye. Moom ñoom ñu bëgg ñëw porox ndollu ci pour dindi loolu mënta nekk. Maanaam loolu yow nit ñi dañ lay fiy jaare sax jéppi la faf. Te wax dëgg Yàlla, bu fekkonte ni buñ génnee bu ne wax xam-xam wala wax loo xamante ni si nii maanaam rang yi dafay jub, dafay tege, nga mën a wax. Mais bu ñu génn saa bu ñu génnee ay raaja ngeen ay maanaam ay tojaange képp la ñuy wax. Bougane vraiment sortem bi mujjee def la fois passée ci appartement siège am bi nekk fii nii. Mais yow da nga koy déglu ba mu yàgg, après tu te poses la question, parce que nag kii dafa génn rek, yow en tant que leader préparé woo dara, mu génn, nga xëy suba génn pour rek que ni mën naa génn tontu ko, loolu ça se fait pas. Te ñii kaay ma wax la nag, gis nga ñi fi nekk nii muy Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mooy ñi leen nar a opposé wala yërëm, parce que faaw nga am xam-xam tege te askan wi képp kott doo nga yitteel la pour nga mën a jàkkaarloo ak ñoom. Am xam-xam kese sax duyul. Faaw nga am xam-xam teg ci askan wi képp kott doo nga yitteel la, nga teg ci jub nag tey jubal. Te Sénégal yi léegi kenn mënatu leen nax. Moo tax ma jàpp ni ña leen ni opposé wu dëgg-dëgg ba ñu mën a taxaw ni ñii nag ce sont les vrais opposants. Non, jàpp naa que ni du moment bii lay génn pour l'instant. Man ñi génn nekk di génn nii yëpp, man dama jàpp ne dañuy génn nii pour xumbal rek, pour faire le show, bu ñu xëyee ñu def leen ci à la une, mais ñoom ñoo gën a xam que ni li ñuy nekk di def nii vraiment yëngalul sax ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk du tout. Moo tax tey Ousmane Sonko boo ko gisee, mooy li ma la wax sànq rek, saa su ne mi ngi delloo si ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw ñi, parce que nag réew boo xam ne man dama gëm ni, xam nga dañ naan réew bu ñu yàq 12 ans, mais depuis 1960 à nos jours, man dama jàpp ni Sénégal dara lu jakk amu fi. Léegi nag loolu tey boo dikkee yow même pas 3 mois, kenn ku ne bëgg a tëb di dal naan la da nga échoué, da nga lajj ci lii, da nga lajj ci lii, mais c'est impossible.
C'est impossible.
Gis nga 54,28% yi nga xam ne ñoom ñoo fal le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoom lay waxal. Te nag man gëm naa ne bu élection yi jaaroon yoon mën na ëpp loolu fuuf. Gis nga ñooñu ko falool te yaakaar naa que ñi ëpp ci ñoom du ñoom ñooy taxaw di mettre la pression ci gouvernement bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Lu ñu yàq presque lu ëpp 50 ans, mënoo ñëw ci moins de 3 mois nga ni da nga koy régler. C'est impossible. Mënta nekk.
Mënoo ñëw itam ci koo xam ni da nga ko fal pour un bilan de 5 ans, 3 mois kese nga ni da nga koy defal bilan. C'est mënta nekk. C'est impossible. Moo tax ma ni il faut que nag vraiment nit yi ñu dalaat tuuti, àndaat ak li nga xam ni moom mooy tekk ak tey, parce que aussi sànq tey ci suba maa ngi koy wax. Nañu bàyyi njariñ loo fekkee. Gis nga, ñun bu fekkente ni tey Sénégal bi ñu bëgg, dañu bëgg kut ko kut mu sotti, ñun ñu jariñoo ko. Non, du sotti. Du mënta nekk. Il faut ñun ñu projeter vers l'avant, ñu xalaat ñi nga xam ni ñoom ñoo di suñu ay njaboot, ñu xalaat suñu génération future, parce que ñun tey bu fekkonte ni suñu ay parents, suñu ay maam lajju ñu woon, noonu la ko mën a tuddee, ci redresser réew mi, parce que booy liiraat histoire Mamadou Dia, vision bi mu amoon ak ki nga xam ne moo di Cheikh Anta Diop, nga xam ni ñoom ñun nag li ñu sonal mooy que ni pour ma bañ a taquiner, parce que man tamit moo ma bañ a taquiner littéraire yi. Maanaam dañu amoon benn vision concrète pour vraiment jox Afrique gëdd gi nga xam ni moom la, mais malheureusement dañu amoon en face eux ñoo xamante ni si dañu fi taxoon pour intérêt ñi nga xam ni ñoom ñoo di les étrangers, notamment muy la France bi nga xam ni daf ñu war lank te ñoo wàcc. Mais fi mu ne nii moom xam na ni la woon wone na déjà. Moo tax ma ni tey Ousmane Sonko, boo ko déggee mooy que ni ñoom diirub liñ fi toog, nelawuñu, yandooru luñ, defaluñ dara, ñu ngi xool maanaam, parce que nag instant bi dañu ñëw ba tiim affaire yi, xam nañu bu baax a baax léegi lan mooy les vrais mots. Léegi nag li ci des mooy ñu xool mooy yan jéego ak yan pexe la ñuy teg pour mën a saafara lool ci loo xamante ni si nii nag du nekk loo xam ne dañuy xëy xëy rek mu saafara, mais dañ ciy dem ndànk par ndànk. Moo tax.
Daanaka sax métaphore bu mu utiliser mooy mango bu mu jëmbat, naan jëmbatan ko tey, mais cela ne veut pas dire que ni waa Patte d'Oie dañuy ñëw tey witti. Dañ koy jubbanti, toppatoo Waaw, di ko suuxat ba mu
di ko suuxat. Yow citoyen boo fa rombee, nga bañ a dagg ci xob yi te doy woo ko dara. Parce que loolu tamit daf ñu sonal. Démb rek def nañu ko fi ñuy toog di naan café. Benn waay romb dagg caru garab, mais ni ma ko xoolee mu naan maa ngi jégalu de, ma ne ko jégalu boo xam ni def nga li ngay def ba pare. C'est-à-dire il faut que nous aussi ñu changer suñu ay comportement. Il faut que tamit ñu waxante dëgg. Moo tax Ousmane Sonko, j'aime très bien ses discours, parce que xam nga lu moo tax? Du raay raayal kenn, du wax, du xool kenn lu la neex, maanaam day wax li nga xam ni moom moo mën a nekk. Et nit ki booy ànd ak moom, ci loolu nga mën a àndee ak moom. Il faut que nous aussi, mënuñu bëgg réew yi changer ba pare ñun tamit mënuñu changer nos comportements. C'est impossible. Loolu yaakaar naa que ni kenn ku nekk ci ñun war nga ci bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax ma jàpp ni sa discours tey bi nga xam ni tenir na ko moom Ousmane Sonko, en tout cas ndaw ñi, ñu ci bare bare war nañ ko déglu. Bu ñu ko dégloo, dinañu xam vraiment le sens du changement bi nga xam ni tey moom la leen Ousmane Sonko dig, te mu nekk loo xamante ni si ni man de waxuma la gëmmee, dama am yaqiin bu wér que ni lu mën a nekk la te luy nekk la, insha Allahu rabbi.
Exactement, très important. En tout cas loolu bokk na ci li nga xam ne nag moo di gis-gisu sénégalais wala seen gëm-gëm ci li nga xam ne nag moo di duo bi dox ci diggante président Bassirou Diomaye Faye ak kii di premier ministre Ousmane Sonko. Alors Cheikh Kébé, dañuy wëyal ba tey ak beneen actualité bu ñuy waxtaanee, muy kii di Bachir Fofana, nekk directeur de communication fële ci l'AME. Moom nag dañoo daal di tekki lii di ndombal tànkam, moom nekk.